Ngeen jënd. Ngeen doole ma, ngeen jënd. Ma mën di def samay live, di jaay sama njaay, di ñaanal ku sell ki, Yàlla na ko Yàlla génne ci jàmm ak salaam. Ñaanal leen ma, ngeen jënd leen rek, s'il vous plaît. Numéro bi bii 3500 la, bii 8500 la. Ci barke ku sell ki, ci barke ku sell ki. Bii 8500 la, bii 3500. Waaw. Lan defal naa ko, may ma yow, may ma, may ma. Barke yoon tamit damay arrêté live bi. Barke sëñ Babacar damay arrêté live bi. Nga ne lan loo wax yow?
Wuyu ma, am nga fi 500 euros.
Subhanallah, allahu akbar. Waaye yéen lan la yéen? Yéen lan la? Yéen xanaa da ngeen maa bëgg a rey ma dee. Sëñ bi. Waaw, wuyu ma. Waaye xam nga lan la, gor kenn du ko topp ba mu sës. Fi mu nekk nii, déedéet, déedéet, fi mu nekk nii, dóor ngeen ma ba ma yegg suuf. Loolu leen ci teg rek da ngeen may rey. Damay live nii rek di semblant, mais rey ngeen ma ba ma dee. Arrêté leen.
Dafa am benn waa ju baax, nee na ku lay sànni ay xeer, da nga koy sànni ay
Ah, yéen sànni wu leen ma ay pomme de. Yéen raisin ngeen ma sànni, raisin. Fruits yi nekk àjjana ngeen ma sànni. Ay yéen patriote, yéen ay gor. Yéen ay gaar, yéen ay bete bete. Yéen rek ma fi woo. Waaye ña may bi neex na torop, waaye bu ma sañoon ngeen jënd. Ngeen may ma doole, yéen a ma mën a dooleel. Ma mel ni ngeen bëgg, ni ngeen bëgg ma mel ko. Boo pour ma mel ko, foog ngeen jàppale ma.
Déglu ma, suñ la mayee ba noppi, da ngay évaluer marchandise bi.
Waaw. Wuy sama ndey.
Nu mu toll nga dem may, nga mayal ñu ko ki ñuy bay.
Allahu akbar. Waa kër Ibou Dafa. Waa kër Ibou Dafa. Waa kër Ibou Dafa.
Mbaadu yéen tamit da leen xaw a tuuse? Ah, ma ne ko mbaadu yéen tamit da leen xaw a tuuse?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Defal loolu, dégg nga.
Allahu akbar.
Soo wàccee ci live bi.
Waaw.
Am nga fi 500 euros.
Subhanallah, 500 euros mooy ñaata si CFA?
Kay mun ngaa wàcc, mun ngaa laal li njaay.
Woy sama ndey, barke sëñ Babacar, yéen a meilleur. Xam nga nit lu muy wax.
Asalaamaaleykum gars yi, tey du ma nuyoo quoi, tey moom mënumaa nuyoo vraiment, ngeen baal ma nuyoo bi quoi, parce que gars yi tey nag jommi naa, tey jommi naa vraiment, jommi naa. Xam ngeen man li may wéet dafa bari. Man daanaka sama néeg bii du ma fi génn, fii sama studio bi may defee samay vidéo fi laay nekk. Mais man ak yéen ay xarit lañ, ay mbokk lañ, te yàgg nañu. Maag yéen mën naa ne duñ tàqali ko, 24 heures sur 24 ñooy nekk. Dama bëgg ngeen laayam ak biir, ngeen dimbali ma. Kii doon wax, est-ce que Fouta Tampi la? Est-ce que moom la? Est-ce que kii, est-ce que moom la quoi? Ah, man nag jommi na, man nag nee woon naa leen dinaa ma sa jommi ci réseaux sociaux yi, mais man jàpp naa ne damaa jommi tey, parce que lii man kese maa ko gis wala nu mu demee noonu. Fouta Tampi muy jaay ay parfum ak ay cuuraay, mu ne léegi cuuraay yi Seydina Ousmane la ko tuddee ak soxna Anna Jamanka ak waa déedéet waay, déedéet, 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 non, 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 man moom xam naa ne moom il faut que am ko ma jege mbeñ ma teel ma xool ba xam man damay nelaw, mënumaa gëm lii. Non, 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 Fouta Tampi, ah, Seydina Ousmane Sonko mi waaw baax na, nit de kenn du ko ragal, Yàlla la ñuy ragal, waaye Seydina Ousmane mii jar naa moytu de. Moom léegi day jaay ay parfum, ay cuuraayam, nee na Seydina Ousmane Sonko ba noppi da ngay kuy woote naan Ousmane Sonko danaa la teg si mu sell mi. Fouta Tampi nii moo gën ci yow de. Man xam naa ne li ngay wax gëmoo ci dara, da ngay dóor, xam naa loolu, maa yow ñooy wax, xam naa ne da ngay dóor, gëmoo ci li ngay wax dara, da ngaa bëgg say parfum jaay. Boobu nga waroon a xam ne réew mi Ousmane Sonko moo ko téye quoi. Mais comme da ngay dóor nag, xam nañ ne da ngay dóor, mais teel a nangu day woyofal ay dóor. Le fait que nga nangu ne Ousmane Sonko moo téye réew mi, pour nga jaay sa njaay mi mu jar sax da nga koy mbubboo pour mu jar. Boobu rek nga waroon a xam ne Ousmane Sonko du moroomu gaay, du moroomu gaay, parce que yow da nga waroon a mbubboo Ibou Ndafa nga jaay nga xool ba xam dina jar. Yow neel si Ousmane Ibou Ndafa mu sell mi moom jubul, mais neel yow Ibou Ndafa moom moo tudd parfum yi, nga tuddee yeneen yi ay ñoom Amadou Sall, ay Marième Faye Sall, nga xool ba xam waa APR dinañ jënd. Xam nga kon yow say mbokk waxuñu la woon dëgg. Kon yow yaa ngi doog a ñam li ci patriote yi. Gis nga ñii di la jox seen xaalis, liñ la jàppaloon ba léegi bàyyiwuñ ko, dañ laa bëgg a, dañ lay jàngal àdduna, dañ la bëgg a xamal ne la fii Ousmane Sonko ginnaaw Yàlla suy na Ousmane Sonko la fi Yàlla teg quoi, pour muy leer, pour wax bi gën a gàtt, Ousmane Sonko la fi Yàlla teg. Patriote yi di la yónnee seen xaalis dofuñu de, bul yaakaar na nga leen di nax de, naxoo leen. Jàpp nga ne nag da ngay dóor gars yi pour jaay sa yëf, naxoo leen, dañ lay yedd, dañ lay yar, dañ lay xamal ne Ousmane Sonko du sa moroom, du sa moroomu ka nga jiital yow sa leader boobu du moroomam, du seen moroomam mbojo mbojo boobu Amadou Ba xawma, du seen moroom. Loolu la message bi di wax rek, moo tax gars yi di la envoyé ay xaalis, di la may ay robe ak ay xaalis, ak ñu envoyé la ba sa Wave plafonné. Live bi seetaan naa ko, gars yi dañ la envoyé xaalis ba sa Wave bi plafonné, nga mujjee ruus, nga ne da ngay dem couper live bi parce que da ngaa mujjee ruus.
Kenn nanu ma. Arrêté leen seen woote naan da ngeen may kii.
Oui, kii sànq ba léegi muy.
Waaw kay.
Alors am
Waaw, na xamal lu may doy ba pare.
Ok, allo.
Foo ma xam lu may doy ba pare.
Patriote la.
Allo.
Waaw, Fatmata.
Waaw.
Waaw, daa bëggoon mu xool rek Wave bi am na lu ma ko dugaloon quoi.
Yow la kan? Waaye mën naa leen laaj dara.
Xoolal, waaw, xoolal sa Wave ba pare rek nga doog a laaj man.
Déedéet, dama lay laaj ba pare ke balaa maa xool dara, mën naa leen laaj dara. Yéen lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème?
Waaw, vas-y.
Lan mooy seen problème laa bëgg xam en fait. Yéen lii baax la wala dof? Affaire bi baax la wala dof la? Loolu laa bëgg a xam ni baax la wala dof.
Dama gëm ki mu bëgg rek.
Ah, xam ngeen lan la? Bàyyi bàyyi, xaaral ma arrêté live bi vraiment. À demain incha Allah, jaa ngeen jëf. Sëñ bi, xaaral ma arrêté live man moom di watu.
Léegi nag lii lañ la mënaloon mooy yee nañ la, wax nañ la kan mooy Ousmane Sonko. Nekkal nit nag, soxlawuñ sax nga ñëw bokk si ñun. Yow merci quoi, ñun soxlawuñ sa genre gii, mais liñ la bëgg a xamal pour nga xam ko mooy Ousmane Sonko du sa moroom, du moroomu Ibou Ndafa, du moroomu Amadou Ba, du moroomu kenn kuy politique fii ci biir Sénégal. Loolu def leen ko seen xel. Man nag bi ma yemee ci affaire bi damaa yaakaar damay gént, te ba nii nii may waxee nii tant que il faut ñu mbéj ma de. Mbéj bi moom damaa xamul sama abonné yi ku ma ciy jàppale ñëw suñu kër nga mbéj ma, parce que c'est besoin des mbéj. C'est besoin des mbéj quoi, pour ma xam ne carrément man mii nelawuma, parce que affaire bi xaw na maa jaaxal daal. Ah, Fouta Tampi bu dem bay maslaa ci Sonko, nee na yee yaay dafay tuddee ay parfum Sonko, Ana Jamanka ak beneen soxna Ousmane Sonko si. Ah, ba noppi naan ndam li ndamu Sénégal la, nee na ndam bi am démb ndamu Sénégal. Ousmane Sonko liñ ko jox dëgg ci kaw carte gaa ngi bëggal la ba joo de. Hop hop hop, gis ngeen Ousmane Sonko ak Ibou Ndafa nii la demee. Xool leen vidéo bi ma leen di woon, nii la kaa bi demee.
God have mercy upon us.
No.
God have mercy upon us.
Lii la gars yi di woowee xuuf pa xoppati pa, maanaam teel lañ fecc njëkkata, xaw ma njëkk a fecc taxatu mujjee géew. Yéen a ngi fecc boobu ba léegi, mais géew bi moom yàgg-yàgg dëgg moo fi mujj, te dëgg bi nag ñëpp xam nañ ne ci ku sell ki la féete.
Teel a nangu day woyefal ay dóor. Teel leen a xam li xew tey waaj a ñëw nag. Ku ci muus di nga yeewu. 2024 jeexal ngeen de. Bu leen leeree na seen jàmm du Ibou Ndafa, du mbojo mbojom boobu mu fi teg Amadou Ba, du kenn ku bokk ci yéen ñooñu ko war a jotaat pouvoir bi. Kon yaru leen ci teel, teel leen a yar seen bopp. 2024, 2024 dina mel ne Ibou Ndafa ba mu demee New York. Bàyyi leen ba 2024, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ñu fekk ko tatal ko. Gars yi, like leen vidéo yi. Ah, like yi daf may neex lool, daf may bégloo quoi, day tax ma yàkkamti def vidéo yi. Dee leen like ko, loolu moom mooy sawarloo sama yaram bi quoi. Jaayeen jëf.
Amul ku ne fii ku ma mën a jàpp ci liggéey, c'est impossible, parce que man yi may sangoo, gars yi duñ ko sangoo. Xam nga boo dee sangoo ay dànq, ay kew, ay batanse yooyu, boo koy sangoo, kan moo lay jàpp ci gàllaaj? Da ngay yàq sa xaalis.